Bàyyi laa foofa muy Cheikh Moustapha ci jëkk a toog. Waaw, Moustapha Aminata Lo ëllëg si yow noonu bil xëy mu toog Daaru Xudoos tiim café ni lii kafe la. Ñu ne waaw, ma ne li Sëñ Tuubaa wax te gisaguma ko laa gën a gëm ni lii kafe la. Kon jàpp naa ne ñi gëm Sëñ Tuubaa ñëpp, Sëñ Moustapha seen kilifa. Allazina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata. Cheikh Mamadou Fall la, xam nga ba Sëñ Moustapha ngeen nii Sëñ Fall toog, waaye bu dëgg la ñaan nga la fee yeggale jumaa ji ni maa ilimaan. Kon wa yuqiimuuna salaata moom Sëñ Fall jël na sorofe ba. Wala si ne yu'minuuna wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ci topp, muy dimbale ci sa alal. Sëñ Abdoulaye jël na trophée ba, ndax mbaaru social moom yoroon keroog ba mu wàccu liggéey la si di woo gaa yi ni leen wuti leen fi ngeen jëm, man kii li mën a jiitu ma ko. Dimbalee ci sa alal moom sëñ Abdoulaye ci man comme jamonoom teel wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Wala si ne yu'minuuna bimaa unzila ilayka nag dégg muy sëñ Abdou Khadre, nga xam ne moom li wàcc yoon muy sunna, moom comme jamono teel xam nga ni moo la gën a sàmmante sunna. Wala si ne yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika nag ngeen dañ jàll ga Cheikh Saliou Mbacké, nga xam ne moom ci julli juróom la taxaw te Serigne Touba tuddoon na ko maa salaamin li yusahilul amal asaale lasi yu kamilul amal yu kamilul amal nag. Sëñ Touba kuy mottali mbiram ak mat ngay indaale. Moo tax ma ni Sëñ Touba xotti na ko te waqa wa suxdu fii kulli faanin ba'dahu warahun maa tawakkuli saxun kulla saati. Loolu Sëñ Touba xottiloon na ko teg ko, waaye ndeke Cheikh Saliou borom sañse ba bari na ku ñu daal dëddu adduna, waaye adduna ko dëddu. Sëñ Saliou lañ njëkk a gis ko jeex ko jamono wan ko ginnaaw aqbalati dunya ilay qablu wa bihtaha fasaadaani qablu. Loolu Sëñ Tuubaa ko waxoon, waaye Sëñ Saliou ko tari mooy jekkoo adduna ba noppi wan ko gannaaw. Bari na ñooñu nag adduna leen dëddu, ñu ni dañoo dëddu adduna. Sëñ Saliou nag mooy wa maa unzila min qablika. Waa léegi aaya ba fu mu taxaw wa bil aaxirati hum yuuqinuuna ab sa dana jël te dañ ne woon kat yoonu murit doomi Sëñ Tuubaa yëpp tee, waaye bu demee seen yëpp def sax dañu koy yoon yi. Ndeke doom yi dañoo pine woon yoon wi, ndax doom yi julli farata yi. Cheikh Moustapha Fajar la, Sëñ Fallou Tisbaar, Cheikh Abdoulaye Takkusaan, Cheikh Abdou Khadir Timis, Cheikh Saliou Gee. Foofee la waxtu yi farata yi yam. Naafila yi dikk nag, te naafila mutul tënk. Naafila moom man ngaa fanaanee naafila ba xar fajar nga doog a julli si julli farata. Ndeke doole yoon wi ci sët yi lay déclassé woo, muy surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Ndeke yoon wi daa tënk woon, ndax doomi Sëñ Tuubaa ay farata la. Kenn du ci fajar moom li muy tedd tedd ginnaaw ñaari rakka fajar yi, ñaari rakka mooy muy julli farata yi. Soo aaba mu julli ñetti rakka, julli woo fajar. Tisbaar la ca topp, wala la dëkk bu julli juróomi rakka doxul. Takkusaan la ca topp, wala la mu def juróom-ñaar doxul. Timis boo defee ñett du dox. Gee li muy baax baax ñetti rakka ci ne ma ngeen Cheikh Saliou way gee. Léegi nag sëñ Bara ñëw, nekk foofa la naafila yi tàmbale nag. Sëñ Bara moom daa dikk rek ni damaa bëgg Tuuba mel ni Madina ak ab fulla waccal bi daarika kal Madina barakatan wa kaabatan masuur. Moom gisatul ni Tuuba dañ ko war a yeesal bañ mel ni Madina. Ndeke moom danaan jàng rek ni diis ulaika ala hudan min rabbihim dikk Sidil Muxtaar. Te fi ne boo demee ci aaya ba ulaika ala hudan min rabbihim juróom-ñaar la taxaw. Moom daf ni Sëñ Tuubaa jumaam ji nañ jox na mu ndigal nañ ko def juróom-ñaar. Kon waccal bii daal kër Madina dikk na. Kon juróom-ñaar yi ci Madina rek moom la andi, moom def ko Tuubaa. Waaye wa ulaika humul muflixuuna nag foofee la nag mbir yi defaroo nag, te Sëñ Musaa Ka junjoon na
dara. Kon man damay def mu baasaro rek direct wax ci Soxna Jaara. Wa amma ummuhu Maryama jaaratullahi bintu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Ahmad ibnu Ali al-Busubi, wa haulaai sharafahum sahihu wa nasabahum musabbatun ila imami al-azam ibni Ali ibni Abi Talibin karrama Allahu wajha. Soxna Jaara sharif umman wa Soxna Jaara Muhammad moo ko jur, ñu di ko wooyee ma Buso Awa Mbaay. Taarix day yaaram dañuy bañ loolu nga bëgg a wax ci waxtaan yi ni te xamle woo ko d'abord. Bàyyi Muhammad la tudd, ñu di ko wooyee ma Buso Awa Mbaay. Moom moomu bàyyam di maamam ju njëkk Muhammad la tudd, ñu di ko wooyee Matabara. Matabara moomu Hammaata ko jur, Hamad Ali Mbuso bi moo ko jur. Ñooñu nag dañuy ay sharif, seen askan soo ko toppee day dem ci al imaamul Hasan. Kon Soxna Jaara shariful Hasan yi la.
Imam Hasan di doomi Fatima ash-Sha'ra bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Soxna Jaara bokk sëriñ bi ci yu bari, ndax ni sëriñ bi ndayoo ci Mbusoobe, baayoo ci Mbàkke, ni la Soxna Jaara moom ndayoo ci Mbàkke, doon safaanu sëriñ bi, baayoo ci Mbusoobe. Maasta Waalooy ndey Soxna Jaara, du ko nag moom kenn ku samp daara. Maam nu mbedee nuy ndey Asta Waalo, ku mel ni moom amul Kajoor ba Waalo. Ma dënu sanqeek Awa Digge Kamara ñooy yaari maam yëgante ñànqee ki Kamara. Faamata Saw may doomi seen maam Anta Sall yi yaari maam seen jàlla laaka sell. Numbe Jóob may doomi seen maam Jayla Ja, tukulóor bi lee am fulla am daraja. Maam yaa ngi wéy di wéy di wéy ba Fuuta Tooro, diine goree leen te jógoog lam tooro. Dawunu puukare dërëm ak diinaar, li lee tax ñu raw Jolof raw Gànnaar. Xam naa tilim tilim ya xew ci Soodaan, sa géej gi mën na koo setal tey baawaan. Kon nasab soxna si mi ngi noonu. 1833 la mu arrêté yi andi ni ci la gane àdduna. Taarix nag dafa bindoo werante wuute. At mi mu gane àdduna, am na ñu andi 1833, am na ñu ko taarixal ci 1829. Ñaari taarixa ngo, am na ñu wax sax yeneen, waaye nag jubóo nañu moom ci ne 33 at la dund. Loolu moom mu arrêté yëpp d'accord nañ ci. Boo xoolee ñaari dat yooyu ma joxe, am na différence su 5 at. Kon ñii ma njëkk a wax, ñoom dañu ne 1866 la génn àdduna, fii ñu ko denc, ñu denc ko fii. Ñenn ñi ne 1862 la génn àdduna. Waaye Soxna Jaara moom dafa jàppoon rek li sunu Borom wax ci Alquran ne: man amila salihan min sakarin aw unsa wa huwa muminun. Wa huwa muminun gi mooy sax su Borom dane ku jëf, jëf moo koy fay. Du ma xool góor a jëf wala jigéen a jëf. Xam nga lu may xool? Ndax wa huwa muminun am, ndax kii jëf gëm na Yàlla, mooy sàrt. Bu gëm amee, falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan day ñëw, mooy adduna ju jag. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, mooy àllaaxira ju jag. Dama koy defal adduna ju jag gannaaw bu gëmee, may ko àllaaxira ju jag. Kon Soxna Jaara loolu la bàyyi woon xel. Moo tax bi mu gënee adduna, ni taarix bindoo wuute ci barab bi mu gënee adduna, fi mu ne am na sax ñuy wax Mbàkke Bawol, am na ñu ne Gollare ca Fuuta, waaye li gën a wér ci li ëpp ci li taarix indi mooy Mbusoobe gi ci Jolof la gënee adduna. Bi mu matee dal jàng Alxuraan, baayam ma Buso Awa Mbaay moo ko dalal. Kon soxna si jàngoon na Alxuraan bi tollee ci jàng. Yaayam di Soxna Asta Waalo, wax nañu ne 138 at la dund. Ñenn am ñeneen ñu ne 130 at la dund. Ñu ne waaye moom bi muy am 30 at la tàmbalee di naafila kaamilu Alxuraan guddi gu jot. Kon buñ toppee waxi ñenn ñi, am na 108 at yoo xam ne naafila na ko Alxuraan juróom-ñetti rakka sax guddi bu mu ko rëccu. Wax Sëñ Tuubaa, sëñ bi la neen la. Buñ jëlee waxi ñeneen ñi, am na 100 at yoo xam ne guddi gu jot dana naafila kaamilu Alxuraan. Mu doonoon ku bari woon xam-xam moom ndeyam Soxna Asta Waalo, daan jàngale. Wax nañu ne daf daan sol ay jàllabi di kaalawu, di nekk ci xalaqaat yi, géewi xam-xam di tëralal téere yépp mu ko daan jàngale. Kon moom ci biir asaria fi la sosoo, mooy biir askan bi mu bokk ak biir kër gi mu gimmee day këru xam-xam ak jàng ak jàng. Mu jàng Alxuraan ba wattu ko, jàng xam-xam ba jeexal fan yi ci diggante nijaayam Tafsir Mbàkke Ndumbe mi bokk maa sawaanu lépp, jàngal ko Siratu Ummahatul Mu'minin, mu jàng téere yépp. Moo tax ka fekke, wolof nag moo wax ne maa fekke moom bakkan lay laaj, ka fekke woon mbir ba di Samba Mariama Diop Nga xam ne soxna si moo doonoon ndeyi daaraam, ba mu koy tagg dane: amma abuha wa aquha wa xaaluha gayrul masayix aqlaadan wa adyana. Mu ne amma abuha, ma bu sa awa mbaay lay wax, aquha sëriñ bu soobe lay wax, wa xaaluha Tafsir Mbàkke Ndumbe lay wax, xayrul masayix axlaaqan wa adyana. Kon fi ci biir fii la jàngi, laxasu génn dem fenn ci diggante nijaayam, baayam ba ak benn càmmiñ bi mu am te mooy sëriñ bu soobe. Soxna Sawaalo ñetti doom la am, ñaar ñu jigéen ak kenn ku góor, soxna Jaara ak soxna Mati Buso, mooy maami sëriñ Abdourahman moom borom Darou Mouhty. Soxna Mati Buso ak seen benn càmmiñ mooy sëriñ Buso bi mi nga xam ne bi mu ñëwee fii ci Saloum te Maba Jaxu ne leen dajale sëriñ sëpp, xam ngeen ne ñi ngi fi woon, ndax buñ la laajee sëriñ Mor Kan Dinguiraye, da nga naan mi ngi woon fii ci Dinguiraye. Buñ la laajee sëriñ Buso bi, da nga naan mi ngi woon fii ci Naawe. Bu ñu la laajee Maxtar Penda Si, da nga naan mi ngi woon fii ci Kombo. Xushira fii ma ushira maa Maba bal wa ahlu baladayn, Kajoor ak Bawol, moo leen sëriñ si doon soxna yëpp dañoo daje woon fii. Maba Jaxu ne imaam mënta ñàkk, kilifa ci diine mënta ñàkk, tànn leen. Pourtant sëriñ sa ci boppam ñoo daje ni ñun sëñ bu soobee nu doy ci imaam. Moo tax saaxir ba ne ko jamaa sajaxata wa xuduuxa li rabbihi ma ahsana mi'rab fi mi'rabi. Da ngaa boole ak toroxlu, jamaa sajaxa, da ngaa boole njàmbaar ak toroxlu jëm ci sa borom. Ne ko imaamu jàkk nga, waaye généralu guerre ba mooy sëriñ bu soob. Kon ci biir fii la soxna Jaara jànge ba xam li mu war a xam, ba bi muy toll ci dem ci kër Sëriñ Mor Anta Sali, bi ñu ko waajalee noonu, boo demee na nga farlu ci sa diine ak topp sa ndigalul borom kër, te xam ne fa nga jëm la bi qadaai shahwati nufuusi, bakkan rek taxul sëy am, waaye ak jaamu Yàlla la di ko dénk. Ba ñu waxee ba noppi, dafa laaj Alxuraan, dafa fekk mu xam ko ba mu ne gay yi itam bëtam dafa daj dal ci maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Mu teg baaraam ca wa xaatama nabiyin, ne gannaaw laa nabiyya ba'da nabiyyin. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne du kon nag laa nabiyya ba'da nabiyyin, ñu ne Sayxul Xadiim war nga al buraaxil amin. Mu ne kon bu doonutoon wa xaatama nabiyyin boobu, ma wax leen ne leen man ca kër ga ma jëm danaa fa am ab yonent, waaye ab yonent du ñëwaat ci gannaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikh Amadou Bachir ne ci Mina biñ ko laajee, ci laay daanee ne damay bañ mu gudd. Sëriñ Bachir ne wa kaanat al walidatu jaaratullahi Maryama saaliha, mooy baax ak mbaax. Te loolu ka fekke muy maam Samba Mariama wax na ko ca xasidaam ga ba mu koy tagg: mutihatan rabbaha wa sayqa sayyidaha ardathu afaaruha lillahi idma. Topp Yàlla, topp borom këram, di wéy ci ay ndigal. Sharia la woon, mooy yor dënn bu yaatu. Maam Samba Mariama mi fekkee nee na nattu naa ko nu ne bàyyi naa ba mu yanu jóge ca teen ba jëm si ci kër gi, ma daje moom dóor ko sama bag mag. Nee na xàbb gi mu yor daanu toj, ndox mi tasaaroo. Nee na may xool ban réaction la soxna si Yàlla. Nee na bi mu siggee daa mooñ ne ma lii teyoo. Nee na daal di may layal ba noppi, xar kanamam wonu ma la ma doon xaar, ndax moom ci boppam doonu doon nitu kese. Moom maam Samba Mariama, baayam ma Samba Anta Ceebo moo jàngal sëñ Mor Anta Sali, waaye doy sëñ doy bu maam Mor Anta Sali doy moo tax sëriñam jël doomam jox maam Samba Mariama. Ma Samba Anta Ceebo ko jur, Madun Penda Buyo sëñ ak sa moo leen jur. Madun Penda Buyo moomu mooy doomi Maxtar Ndumbe jënd ko 53 ans rek la Maxtar Ndumbe dund, waaye ñoom mooy 33 ans yi may doon wax. Mooy nañ bàyyi xel ne gudd fan ak yàgg fi du benn. Sëñ Fallou Diop gudd fan la, parce que ba léegi jëfa mën fi yàgg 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 fi nag, mën ngaa dund 130 at, mais booy faatu nit ñi di fàtte yaay kan.
Bu ñu lay denc ñay maasale bàmmeel ba fa lañ lay fàtte. Boo wutul sax nit du fa ñëw ñaanal la wala nit ñaan dañ lay fàtte. Kooku yàgg na fi rek, mais gudd fan. Gudd fan Soxna Jaara rek ba tey jii dafa mel ni mi ngi dund. Xoolal bisam bi, màggalam gii. Li ngay xamee ne sox kii may wax du nitu kese, mooy màggalu Poroxaan gi Maam Samba yow moo ko njëkk a annoncé, te moom soxna saa ngi fi. Amal bilaada jamiian man hujaaratina, amal bilaada jamiian la wax, réew yëpp maase nañ ñi ngi màggal Soxna Jaara, te moom soxna saa ngi fi. Ndax fa daawu yomlikuhaa yumnan wa bijaar wa seex sax nu jox la kàddu. Waaw, yow foo mën a wër yi da ngay ñëw fas waat ci man rek man ngaa, waaye Maam Thierno moom xam naa ni moom jiitu la rek, raw na, ndax moom mooy borom Darou Mouhty, njëkk a sukk mujj jóg ci baatin kun ba yëg woon noo ko dogal moo leen gën. Loolu la ñuy wax, njëkk a sukk mujj jóg nag di jaaxal. Noo ngi siyaarewaat ñëpp. Sëñ Xaadim, noo ngi ñaan suñu borom yàggal la, wéral. Jàpp nga wóllëre sa waajur wa. Salaahu sallama dane min abarril barri an yasila rajula ahlahu bi abi. Dafa bokk ci mbaax, wax yonent bi la, nee na ci mbaax la bokk. Ni sa baay téye woon nga téye leen. Ñoom kat buñ téye woon te téye woo yi du sotti, ndax te kenn du ko bàyyee kenn yi. Kon jàpp ak jàpp rek la, waaye yow jàpp woo bu dëgër. Sëñ Omar a nga nee, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Saa su ma ko gisee sama xel ci sëñ Fallu, fekk mu doonoon xaritam lool. Sëñ May saa ngi nii, Baye Ndongaa ngi nii, waaw, su ak soxna yii nga xam ne léegi lañ jóg, muy waa CTO yi. Maa ngi siyaare sunu kilifa yi nga xam ne sunuy mag lanu. Sëñ Mor Masamba mi ngi nii ci jataay bi. Sëñ Akasa mi nga xam ne moom daf may soññ, moom bu ma nekkee moom moo may inspiré, parce que yi muy def yëpp day daas rek, da lay daasa daasa daas ba. Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla yàggal ko te wéral. Moom lu waay doy doy waar boo jaxasoo moom xam ne moom daa defaroo ba noppi mu defaral. Nit ku baax la. Waaye na nga seere daal suñu Xaadim can ci bàyyi may ci yow ak i ñaan. Nee na na sëñ Fall defoon digganteem ak moom daal la koo yokk, waaye wàññiwul ci dara. Ñaan Yàlla yàggal la fi. Liggéey bii masuuliya bu rëy la boo xam ne jàngal nañ la liggéey bi, wan la ko, bàyyee la ko itam. Yàlla la ci suñu borom defal ndam.
Toxal barke Alxuraan ba ma gis sëñ Mor mi, man ma sëñ Mbaye sama wajur. Barke Alxuraan, noo ngi ñaan suñu borom guddal sa fan. Waaye bis bii da nga xam ne sa bis la. Sëñ Fallou li mu la fi doon indee mooy bëgg rek nit ñi jariñu ci sa jëmm ju tedd ji, ndax nit ñi li ñu lay gis bariwul, sa dox bariwul, sa génn bariwul, sa jox soo bindee fi bariwul, ndax li fi nekk li ne fi yow nekk dëgg nga di ko génne ci sa xol ak ci sa jëmm. Waaye bis bii gëj naa Poroxaan man 13 at yu ma ñëwul. Sëñ Fallou ma fi delloo si waat, te bu ma ñëwaatul it, bis bu ma ñëwul rek mooy xam na nga xam ne at mooma ca déwén sa danaa wàcc. Barke Alxuraan, xam ne ñàkk mën a tee ñëw, waaye feeg maa ngi dund rek, at bu ma ñëwul rek na nga xam ne at moomee maa nga tama jàpp ba ma kumur mënatuma dem. Xam ne ci boo dégloo ca déwén sa ñu ne la ku baax ki wàcc na. Loolu moo ci nekk. Sëñ Bay nee na maag moom.
Sëñ Bay mii daaw.
Waaw.
Sëñ Bay mii daaw bi mu ñëwee toog fii dafa tawat. Bi ñu génnee rek daa dugg ci oto ñibbi fanaan. Dafa tawat ba nga xam ne sax doyoon na waar. Waaw, nga xam ne bi mu génnee rek, bi mu génnee ci buntu kër gi rek, ci oto bi dugg ñibbi. Man maa mujj ne ci néeg bi ba bët set. Sëñ bi moo ko yóbbu Ibrahima bi ndax tawat, waaye teewul mu ne day ñëw rek. Waaw, kon mooy loolu nga wax, moo tax mu ne lim ne maag yow loolu da koy firnde.
Amiin. Li wax ne moo man tamit fas naa yéene maa la fi jiitu di la ko xalal, di la tatagal, di la teeru fii. Bis bi sama bis la. Sëñ Fallu damay yëg sëñ Tuubaa ci man.
وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
الله الرحمن الرحيم. صار إلهي بالمناجات بلا من لا يزال خطور خزنتي خزنتي فقط خزنتي فقط خزنتي فقط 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 خزائن الكرام والتفوت أمر الخير هديتي كان منازع ويحسح الملك ما تنجان نساء لا إله لا إله لا إله إلا الله وسيدنا حلمان خلق ويا أحمر فادي الدحم شرع إلي أتيت لو إلى ساحركم أخي أرجع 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 جزاء يا إبراهيم هو جزاء هو جزاء هو جزاء فاعلم أنك زاد أبدا وجاء في الدنيا وأخرى فبالآسف والأولاد مجردا في سر الجهل كي مساء حمد الشكر كل بيساء لما شفت وعند الساعة لا سمائي من بني الديمان أنصار كل من ساء. بسم الله بسم الله فذاك يهدى وذاك يهدى
لكن يسوع وقام
فكيف أحكي وحلم يحكي ومرمى لكن لكن يسوع وقام
وهو البري وهو البحر وهو البحر وهو البر بحر زمان. كيف أحكي وحلم يحكي ومرمى.